Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi dégg sunu kàddu ak fu nu mën a nekk, ñi ngi leen di nuyu lu bari lool te di leen ziyaara te di leen jottali nuyoob Seex Muhammadul Muntaqa ak nuyoob Sëriñ Xamsatu Mbàkke moom Sëriñ Suhaybu, moom mi nga xamee ne mooy jëwriñi liggéey bii te am ci taxawaay yu kawe kawe kawe. Di am mbégte bu baax ci ànd ak yéen màggalu xasida yi ngeen def ci France, muy jëf ju rëy, jëf ju kawe. Day mel ne boo koy dégg te agsi woo fi doo xam dayo bi ni mu toll. Am nañ mbégte bu baax ci ànd ko yéen, waaye ni ko Sëriñ Xaadim waxee rek ci soññante ci xasida yi. Xasida yi mooy sëriñ bi. Kenn mënta tudd xasida yi te tuddoo sëriñ bi, mënoo tudd sëriñ bi te tuddoo xasida yi. Ci bëccëg dégg naa fi ay kàddu yu am solo ba Abdullahi Fahmi jot li ci ay kàddu, waaye ñu xam li nu am mooy lan. Ndax nit ki bu amee dara te xamu ko, dañ naan ñàkk ko sax mooy gën. Nanu ñëpp digloo xel te teewlu bu baax a baax a baax. Te li ñuy wax it du wax joo xam ne nii dafa bàyyi ko ci xalaat, déedéet. Waxi Sëriñ Tuubaa la joo xam ne nii sëriñ bi da koo wax, Sëriñ Masàmba bind ko, ma di ko jàngaat nii. Kon loola lu ñuy wére yombut. Buñ ko digloo xel danañu xam li ñu am mooy lan, danañu xam as tuuti ci kàttanuk sëriñ bi. Xataayu waxtu wi dama koy tënk rek, waaye sëriñ bi day mel ne lépp lu ñuy wax ci moom tontul na ko boppam ci lu yàgg. Ne ko Sëriñ Moustapha Saliou waxe woon rek, mbiram yépp day mel ne aw sor woo xam ne nii woo ci lemmi rek day dëppoog jamono ji nga ko lemmee. Sëriñ bi nag njëkk muy wax boppam da ko laltaayal laltaay ju gudd yoo xam ne nii da nga xam fa mu jëm ba ko waxee. Ndax dafa wax ne anna xadrata al ilahiya laha abwaabun mutaaddida wa kullu baabin lahu malikun la yadxulu fi dalika al baab ahadun illa bi idxaalihi wa turuqun wa li kulli tariixin lahu waasilun wa muusil. Dafa wax ne xadratul ilahiya am na ay bunt yu limu, bunt bu nekk am na koo xam ne nii kenn du fa dugg lu dul borom bunt ba moo ko fa dugal. Am na ay yoon yoo xam ne it kenn du mën a yegg ci bunt ba lu dul borom yoon yooyu moo ko yeggale ca bunt ba. Wax ne arbaabul abwaabi al aqtaab ka Abdul Xaadir Jilaani radiyallahu anhu wa ardaahu anna wa nafaana bihi amin wa Ahmad Tijaan wa mu ne borom bunt ya mooy aqtaab yi, ñu baree bari la, waaye dafa tudd ñaar rek, ak Cheikh Abdul Xaadir Jilaani ak Cheikh Ahmad Tijaan. Mu ne wa Ahmadu Hanbal wa Abu Xanifa wa Shafii wal imaam Malik, ñeenti ñi mu ne arbaabul masahib, ñoom ñooy boroom ngir yi, ñooy boroom yoon yi. Wal aqtaab arbaabul abwaab, aqtaab yi ñooy boroom bunt yi. Mu ne sukkaanul xadra rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa yalihi al mursaluun alayhim salaatu wassalaam wal anbiyaau alayhim salaam wassaxaabatu alayhim ridwaan wa xaasatul awliyaa alayhim ridwaan wal awliyaa alayhim ridwaanullahi Wal ulamaau al aamiluun alayhim rahmatullahi taala. Mu ne xadratu ilahiya ña ko dëkke mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem yonente yi ak anbiyaa yi ak saxaaba yi ak mbooleem xeeti wàlli yi ak boroom xam-xam yi jëfi seen xam-xam. Mu ne wa axlaaquhum, seeni jikko, al ilmu naafi wal amalu saalix wal adabu al mardi wal muruatu wa makaarimu axlaaq. Seeni jikko mooy xam-xam bu am njariñ ak jëf ju baax ak teggi ni ñu gërëm ak kersa ak tëddgee jikko. Mu ne hakaza adaduhum wa hakaza kayfiyatuhum, lii mooy seenu lim, lii mooy seeni melo. Wa waraahum arbaabu suluk. Mu ne ginnaaw ñooñuy nag ñi nga xamee ne dañuy sóobu ci yoonu Yàlla mën nañoo dox ba bokk ca ñi dëkk ci xadara boobu. Kon loolu moo dugal mboolem ku jóg jëm ci ak mbaax rek, bu ànd ak pas-pas ak yitte ju kawe, Yàlla mën na ko dugal ca lim boobee. Li am solo nag te sëñ bi doon ko wax ci lay jëm nii. Qaala araada allahu an yadxula abdan min ibaadihi walam yajid ahadan min arbaabi turuq wal madahib wa arbaabu al abwaabi alladina laa yadxulu daaxilun illa bi idxaalihim. Mu ne Yàlla nag dafa nam ma dugal ab jaam ci xadratu ilaahiya booba, boppam la bëgg a wax, te jaarelewu ko ci benn buntu wala ci wenn yoon. Wa jaxala lahu tariixan lam yasbax ilayhi ahadun wala yaslukuhu xayruhu. Mu defal ko yoon woo xam ne nii kenn mësu caa jaar te it keneen dootu ci jaar. Fa xawala ila alxadra wa adxalahu bi baabin lam yakun min baab min tilka al abwaab, thumma ba'da duxuli sudda al baab fa ka annahu lam yakun. Mu ne Yàlla jëmale ko ci xadratu ilahiya, dugale ko ci bunt boo xam ne nii nekkutoon bunt, ba mu duggee it mu fattaat bunt wa ba mel ne bunt nekku fa. Kon sëriñ bi fa ko Yàlla jaarale, da koo jaarale ci foo xam ne nii moom rekk ko xam. Wa ahlul xadrati qaalu ma ata bika haahuna. Mboolem waa xadara ba naan yow lu la indi fii? Nee na sëriñ bi ne fa sakata, mu noppi. Fa ajaaba anhu saaxibul xadara, Yàlla tontul ko bi xawlihi haada xalqullah wa yaxluqu ma la taalamun. Mboolem waa xadara ba di ko laaj ne ko yow foo jaar ba ñëw fii? Nee na mu noppi, Yàlla sunu boroom tontul ko ne kii day mbindeefum Yàlla la, te Yàlla dana sàkk loo xam ne du ngeen ko xam. Waaye sëñ bi nee na loolu du kiimaan ci moom. Mu ne wa xaraqa lahu al aada fi kawnihi yudxilu man yuridu an yudxilahu bi tilka al abwaabi jamian. Mu ne lii kiimaan nag ci moom, li Yàlla defee xarxul aada ci moom, mooy mboolem bunt ya ku ko soob dugal ko ci bunt yépp. Yadxulu wa yusilu man saa bi tarixin kaan wa bi ayi baabin kaan yuriduhu lahu. Mu ne ku ko soob mu jaarale ko ci yoon bu ko soob ak bunt bu ko soob. Kon li nu am muy sëriñ bi, nanu xam dayoom te xam kattanam gi ko Yàlla jox. Loolu li koy firndeel mooy yoonu murid rek ngay dem fekk fa nangami doxin yoo xam ne nii wenn bokku ci ak moroom ma. Moo tax képp koo gis mu yaakaar sëriñ bi na muy doxee, boo ko xamul maanu ca. La ca gën a leer rek mooy diggante Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Mbàkke Buso, doxin yu wuute, te kenn ku nekk sëñ bi am na fu mu la jaarale foo xam ne da lay wóor ne yegg na ci boroomam. Loolu Yàlla kattan gi mu ko may ba mboolem bunt yi ak mboolem yoon wi, bu ko ci neex jaarale kokam, bu ko ca neex dugale kokam, moo tax loolu yi sëñ bi man ko. Xasiida yi nag bunt la bu ci gaaw lool, ndax moo ko waxal boppam, kenn ku ne xam na ko. Nee na mbindam moo kawee sëriñu tarbiya ak sëriñu tarxiya.
Waxaat ne mbindam dana yeggale murit bi ci Yàlla ci lu dul muy wéet ci ay jaamu Yàlla yu bare bare bare. Xasiida yi dafa am leer gu ci nekk goo xam ne nii di ko jàng di ko sellal day wuutu sëriñ bi ci murit bi ba defar ko ba yeggale ko foo xam ne nii moom mi koy jàng sax dana yegg foo xam ne nii du xam fan la. Ni ko Sëñ Abdu Lahat daa waxee rek, mu ne léeg-léeg nit nuyu ma, ñu nuyu ko ba mu fees, bàyyi ko muy këlëng-këlëng yi, du xam ci boppam dara. Kon Yàlla na Yàlla dimbale ba nu gën a sax ci sëriñ bi te gën a sax ci xasiidaam yi te di ko jàng di ko sellal te Yàlla tax. Ñu ngi jégalu tey sant tey gërëm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf Mbacke Balla, jërëjëf Pape. Ok.
Waaw, mën nga ko téye, waaw, mën nga ko téye, mën nga ko téye. Ni baax na wala ma puusal la